Lu mësta am, Marième Faye Sall génn na ci ruqam nga mu nekkoon, génnaale nag ay kàddu yu doy waar. Ñii di Sénégalais ku nekk am nga ci sa gis-gis. Waa laataa ñuy waxtaanee loolu, du ñu waxtaanee coïncidence bi nga xamante ni moo am ci diggante sortie yi am France ak Sénégal, ndax barki démb ci dimanche gi gis nañu ki nga xamante ni mooy Brigitte Macron daal di génn amal ab janoo ak ñi nga xamante ni mooy askanam.
Brigitte Macron, bonsoir.
Bonsoir Anne-Claire Coudray, merci de me recevoir dans votre journal. Je suis très heureuse d'être là et de vous parler de ces pièces jaunes qui sont chères au cœur des Français.
Lundi ba ñu xëy, moom Marième Faye Sall, suñu première dame, daal di janoo moom itamit ak askanu Sénégal. Ñi ngi naan sax fu France tojee, Sénégal deeti show li yamatul sax ci ñi nga xamante ni ñoom rek ñoom ñooy seen président de la République yi. Waa ana ñi doon jiiñ ki nga xamante ni mooy Marième Faye Sall ni dafa feebaroon? Waaw, fii ci Sénégal jiiñoon nañ ko fi ni dafa sax am ay problème mu xel, ba tax sax ñu évacué woon ko.
Marième Faye Sall, ma expliqué waat leen, dafa dof, dafa sànni ay yéreem, dof, dafa dof. Man bu ma koy wax ngeen di mer, c'est le cadet de mes soucis, vous comprenez? Mer parce que dafa soxor, dafa, mais non, du soxor. Man nekkuma pour dire la vérité, Yàlla kese laa ciy seet, seetuma ci benn doomu aadama.
Ci kii di Marième Faye Sall wet dina loolu ba mu set, nee na dara mosu koo jot te sax mi ngi sant Yàlla.
Bu rafetal wax ji, neel dañuy waxoon dafa dof, bu rafetal loolu la ñu wax, dafa dof, yóbbu nañ ko di ko faj ak nangam. Ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Li ma ciy wax rek mooy yenn naqadi suñu borom. Ma ne ah, comme dañuy toog di wax leen neex, man duma ci commenter. Li ma wax rek, yenn naqadi suñu borom.
Ndegam tawatoon na wala tawatul, taxul sax benn yoon Sénégalais yi daal di koy épargner. Critique yi daal di nay jóge fu nekk ci li nga xamante ni sax mooy solinam, toogin bi, waxin bi ak sax poids am. Waaw, waxuma loolu de, suñu première dame jàpp leen ni am na dëgg-dëgg un réel problème de communication, ndax sax jamono yee ñu génn gis nañ fi benn interview boo xamante ni amal na ko ak taskatu xibaar yenn bitim réew, waaye boo dégloo ci ay waxam ba ci biir di nga xam ni kii nii am na problème communication. Ana staffam, lan lañ fiy jariñ?
Et tout le temps, les gens me disent, il faut pas faire ça, il faut pas faire ça, you have to be careful, don't do that, you are the first lady. Everybody, tout le monde a les yeux braqués sur toi. Voilà, c'est pas évident, comme je l'ai dit. Je suis là, j'essaie de faire de mon mieux. I want to do my best.
Yàgg nañuy gis ay vidéo yoo xamante ni moom première dame daf ci lâché wu carrément, ay fecc ak lu ne dañ koy gis, ñu jàpp ni loolu modestie la wala sax ñàkk professionnalisme daf ciy rax.
Seen doom yeeg yëpp 13 heures.
Suñu dëkkandoo, suñuy xarit ak
Ndax jotul rek dëgg-dëgg ki nga xamante ni moo di suñu chère première dame di Adja Marième Faye Sall mu am staff bu dëgër boo xamante ni moo ne ci ginnaawam? Ndax gis nañ ni saa bu génnee, Sénégalais yi dañ ciy amal ay critique, ku ci nekk am noo ko gisee, ndax bis bu ne ñu gis ni modestie bi nga xamante ni moom lay fësal dafay daal di yokk saa su nekk, te sax moom xamle na ni buggul plomber benn atmosphère boo xamante ni dina fay dem. Saa bu demee rek dafay bëgg ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ñu nekk à l'aise. Waaye tamit, est-ce que war na fàtte ni dëgg-dëgg suñu première dame la te itam vitrine la ci Sénégal? Lii la ñu leen indiloon ci xibaaru bés bi fii ci Totem Actu. Woy leen rek di ñu suivre ci suñu chaîne YouTube, Facebook ak Instagram ci Totem Actu, ak itam ci suñu site internet www.totemactu.com.